Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, umpale woo leen ni Sénégal instant yi am na xew-xew bu mag buñ fay waajal, muy màggal Touba. Ma ñëwoon rek doon leen dénk, di dénk sama bopp, di fàttali sama bopp, di leen fàttali que ni xew-xew boobu du xew-xewu diine. Màggal Touba du farata, du sunna, du lu Yàlla digle, du lu yonent bi daan def, du alxuraan, du lu saxaaba yi daan def. Benn famille moo toog daal di inventé xew-xew bii di màggal Touba, daal di inventé événement bi, créer événement bi. Ndax lan? Ndax dañoo jàngat population sénégalaise, gis ne kat population bu neex a nax la, surtout nag ci wàllu diine. Ñu daal di créer événement bi, di ci woo nit ñi at bu jot. May wax ni mbokk, ragalal Yàlla ci sa tànk yi, te xam ne fépp foo jël sa tànk bi teg ko fa, yowmal xiyam dinga ko lay ak Yàlla. Ndax màggal Tuuba bërëb la boo xamante ne Yàlla woowu la fa, yonent bi woowu la fa. Ay xew-xew la yoo xamante ne nii ab famille moo ko créé uniquement pour di dund ci kaw sénégalais yi, di ci dund, seeni sët di ci dund, seeni sëtaati sët di ci dund. Ma leen di fàttali ne xew-xew yi deful benn njeexintal ci askan wi. Lan moo am màggal Tuuba lu dul tëgg, way, fecc, sañse, puukare àdduna, alalu àdduna? Kan ngeen gis mu ñibbi si màggal imaanam yéeg? Bi màggal dalee am ba léegi, mës ngeen gis sëriñ bi def discours boo xamante ne dafay delloo nit ñi ci Yàlla? Mësta am. Man de mësuma koo gis, même jamono yi may nekk murit mësuma koo gis. Màggal du jot ba ñu xupp jeunesse bi, waar leen, yee leen, gindi leen ci li Yàlla digle, fàttali leen dee, fàttali leen bàmmeel, fàttali leen safara, fàttali leen aljana. Sëriñ si duñ ko def. Dañuy woo nit ñi ba ñu ñëw, ñu leen di présenter seen maam. Yow jullit bi di dem màggal, ñi ëpp nag laa wax, du ñëpp de, mais ñi ëpp ci ñii di dem màggal Touba, la plupart, chaque jour que je fais pendant 365 jours ci at bi, cinq fois par jour, jàkka ji da leen di woo naa leen xayaala salaa, xayaala falaa, ñu lànk ba tëdd ci naaj bi, duñu wuyu ji. Sa boroom Yàlla di la woo cinq fois par jour, xayaala salaa, xayaala falaa, nga bañ. Benn famille woo la ci ab dëkk, nga bàyyi sa liggéey, bàyyi sa yitte, bàyyi sa lépp, dem wuy ji leen. Te loolu noonu du diine. Te kat boo leen seetloo, ñi ëpp ci ñii di dem màggal, ñi ëpp ci ña fay dem, même personne yi nga xamante ne bu làmb amee ñoom ñooy dem, bu Wally Seck di tëgg concert ñoom ñooy dem, bu Viviane di tëgg concert ñoom ñooy dem, bu nawetaan amee ñoom ñooy dem. Maanaam benn masse la boo xamante ne nii rek xamuñu fu ñuy taxaw. Ndeysaan, foo leen woo ñu wuy la. Caaxaan boo organiser pare nañ pour wuy ji la. Pour lan? Ndax réeree suñu diine moo ñu ko yóbbee. Pour lan? Ñàkk xam objectif bi tax ñu ñëw ci kaw suuf moo ñu yóbbee loolu. Ragalal Yàlla ci sa cër yi. Mbokk yi, nañ ragal Yàlla bu baax ci suñu cër yi. Gis nga, yowmal xiyaam Yàlla dafay damm suñu làmmiñ yi, suñu cër yi ñoo fay nekk di seede. Sa tànk yi, foo ko mën a foo ko mës a teg fu dul fu neex Yàlla, di nga ko layoog Yàlla yowmal xiyaam. Xam nga àdduna fii moom, sa làmmiñ moom mooy wax di wax rek, sa cër yi ne tekk tekkaaral. Yowmal xiyaam contraire lay nekk, Yàlla dafay damm làmmiñ bi, bàyyi cër yi ñuy seede. Yow jullit bi, ñetti bërëb kese nga am droit tukki fa pour jaamu Yàlla: Makka, Médine ak Aqsa, point barre. Feneen foo dem pour jaamu Yàlla, du Yàlla moo la fa woo. Màggal Tuubaa lan moo fa am? Bokkaale, bidaa, tëgg, way, fecc, puukare, alalu àdduna, wanewu kese moo am màggal Tuubaa. Jaxasoo góor ak jigéen, ñuy shirk, di bokkaale Yàlla, di bokkaale Yàlla, di bokkaale Yàlla, di bokkaale Yàlla, ba guddi jot ñu dem tëddi. Demal jumaa ja, ay jullit ngay fekk ñuy bërëngu ci bàmmeel yi, ay xubuuri yoon di jaamu ay bàmmeel, sukk ci bàmmeel yi di ñaan seeni soxla bay jooy. Dañu waxante dëgg rek, mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dellu si waatoon, ñëwoon, ñu invité ko màggal Tuubaa, mu gis ni fa jullit ñi mel, dina am lu ko metti de. Dina laajte ndax ñii ci sama communauté lañ bokk. Waaye lii yëpp dara yóbbeewuñu ko lu dul réeree alxuraan ak sunna, réeree suñu diine rek moo ñu yóbbee lii yëpp. Yàlla na Yàlla jubal ma te jubal leen. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف.
وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.